Xalq sayyidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ixwaani al aizza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq, jubale nu ak toppam yu baax yi, mooyele nu ak lépp luy wuuteeg ndigalam. Yi nu doon wax ci wàllu luy dundal waxtu yu bari lool la, noo ngi taxawoon ci dundal waxtu ci xalaat, di xalaat borom bi subhaanahu wa taala, di xalaat nekk téef yi nga xam ni sunu boroom amal na ko. Ci ngay xamee dëgg-dëgg yi kartanuk sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ni nag: wa xayru mal abdu yakunu saa fikar fiihi samawatu wal ardu fi l qabar. Doomu aadama mën naa xalaat ci mboolem nekk teef yi, waaye bi ci gën mooy muy xalaat ci asamaan yi, xalaat ci suufam yi. Lu rëy lii la tiim te gisoo dara lu ko téye, te ragaloo ak màbbu ci sa kaw. Lu rëy lii nga taxaw yaag yu diis yépp te ragaloo ak mëbax, loolu yi xalaat ci. Wa baadaha fikratuhu fi niami li annaha tasiidu xubbal munimi. Gannaaw loolu itam xalaat fi niami ci xéewali borom bi, ndax xalaat ci xéewal yi tasiidu xubbal munim, day dolli bëgg kii xéewale. Boo yàggee xool ci xéewal yi la Yàlla defal, dana tax nga bëgg Yàlla moom mi la defal xéewal yu bari yooyu. Xéewal yu bari yi bokk na ca am gi mu la amal, amal gi mu la amal rek xéewal la. Bokk na ca wéral gi mu lay wéral, bala ngaa xam ne xéewal la feebar ñëw. Wërsëgal gi mu lay wërsëgal, bis boo ñàkkee xam ni wërsëg xéewal la. Kon borom bi subhaanahu wa taala lu mu la jox xéewal la, dee ci xalaat ba xam ndax yow xéewal gu rëy googu yaa ngi delloo sunu borom njukkalam déet, ndax yaa ngi def sa kem kartan ci bégloo sunu borom ci nii mu la defal. Ngay xalaat ci loolu. Wal fikru fi sawaabihi lil muminin, ak di xalaat yool yu bari yi mu dencal jullit yi ëllëg, di leen ko sottil ba dugal leen aljanna. Xalaat yool yooyu ak kër yu neex yooya leen Yàlla waajale, yasiidu raxbatan lil muslimin, day dolli xemam téef ci biir xoli jullit yi. Boo yàggee xool li Yàlla defal jullit yi ëllëg, dugal leen àjjana joo xam ne arduha samawatu wal ard, àjjana ju yaatu lool joo xam ni asamaan ak suuf boo ko boolee yaatuwaayu àjjana ngoog. Kon àjjana jarul siis kenn, daganul it nga ni kuréel sàngam rek a ciy dem, ndax loolu weddi Yàlla la. Kuréel sàngam rek kay dem aljanna, mën naa am ba nga bokk ngay wax, waaye kon àjjana dana wéet lool, ndax kuréel booba ngay wax day bi mu nekkee ci àddina, boo ko xaajee 100 xaaj moom àddina feesu ca benn. Kon nan lay feese kër goo xam ne moog asamaan ak suufa tolloo? Am da ngaa jàpp ne Yàlla day bind biir ba pare wacc ko rek muy booy? Déedéet, yaatalal ni Yàlla yaatale. Yàlla mi moom xéewalam yaatal ko, bul ko xatal. Kenn du xatal xéewalu borom bi. Moo tax sax Ñuy wax ni ñaan, booy ñaan Yàlla da ngay naddi di ñaan xiiwal yu rëy matale ci jullit yépp, ndax mooy tax Yàlla xam ni yow mii nangu nga ni bari le na. Adduwaaw isa aman tafaa wa isa xassar tafaa. Boo ko gàttalee rek xañ nga sa bopp, xañ ñeneen, kon dee ko yaatal. Loolu mooy gëm ni Yàlla bari le na, gëm ni Yàlla tabe na, gëm ni Yàlla dina joxe, tax yooyu yëpp moo ko waxal boppam. Kon bul ko ngortuloo. Ngay xalaat ci xiiwal yu bari yooyu le, xiiwal gi mu dencal jullit yi fii taatin lahu, ci topp giñ koy topp, mu wóor la ni dencal na leen ci lu baree bari. Maa ijtihaadin, bi ñu nekkee àddina ñu ngi doon góorgóorlu di topp seen boroom, nga xam ni loola Yàlla dencal na leen ci lu bari. Wa saaka xayru nafi lil ibaadi, te loolu mooy njariñ li gën ci li mu dencal jaam yi bu ëllëgee. Wal fikru fi l iqaabi lil kuffaari fi nnaari yufdi l abda lisdijaari. Na ngay xalaat itam ci safara, muy geneen kër ga, ngay xalaat na mu tàngee ak nañ la ko nettali ci xóotaay ak yàggaay wañ cay def, te mu dencal ko fa mooykat ya. Loolu yi boo ci dee xalaat dana la yóbbu ci nga jàjju. Boo jaaree ca yoon wu ca yóbbu nit nga waññeeku, xam ni wow yoon baaxul. Yoon wi baax mooy wi lay yóbbu aljanna. Bu ko defee nga jàjju sa bopp, da nga gën a tiit, da nga gën a sori mooy Yàlla, te loolu rek mooy njariñ li. Lu lay yóbbee tiitaange di lay yóbbu sori mooy Yàlla, loola mooy yoon wa. Waaye lu lay dalalal sam xel ba jàpp ni mooy Yàlla moom tegatoo ko fenn, maanaam du lenn ci yow, lu yomb la ci yow te doo ci amum tiit, la la yóbbee loolee musiba la, bul ko def. Wal fikru fi sitri sunubina huna yasidu listiya minhu samana. Warex ngay xalaat itam ci sutura si la Yàlla defal, bakkaar yu bari yi ngay làmboo ak loolu yépp Yàlla làmb, Yàlla muur na ko nit ñi. Kenn kuy dox ku ne am nga lul bëggoo ñu yóbbu ko ca pénc ma, te du ca dem mukk. Ka teemu dem ca nag mooy borom bi moo la suturaal. Kon xalaatal loolu, tel toog ba mu yàgg nga xalaat li ngay def, li ci dëppoowut ak yoon, te nit ñi xamuñu ko, teg la fu rëy di màggal ak a raay, te fekk bu ñu xaman li nga biiroo ëllëg fañ doon raay dañ la cay pes boole ca. Loolu yi nag ki la ko defal, xalaatal ci loolu yi. Loolu boo ci dee xalaat dana la indil kersa, dana tax nga bari kersa ci Yàlla, fexe ba rus Yàlla. Nit dina rus kilifaam, am loo xam ne bu ko dee def am na ko bu ko séenee ba ko melawoo wii nag def ko Yàlla moo gën a yell. Looy def lu ne nga xool ca ba xam Yàlla mi lay gis bëgg na koom déet, bu ko bëggul nga daw loola. Loolu mooy loolu xalaat ci mbir moomu kersa googu la lay indil. Kama yasiduna raja al xayri maunatan minhu bi xayri dayri. Dana la jox itam, dana dolli yaakaar yiw. Comme Yàlla daal def nga yëpp mu làq la, suturaal la, mën naa tax nga yaakaar ëllëg ak texe. Baax gi mu la baaxee fii ba lii lépp kenn xamu ko, mën naa am mu wéy ak yow ba ëllëg ci biir itam mu dugal la ci aw yiw bu baree bari. Kon boo dee xalaat ci loolu dana la indil yiw bu bari woowu. Wal tuksiril fikrata fil xalaiqi baada taallumika la fil xaaliqi. Deel xalaat ci mbindee fi Yàlla yépp, ni ko Yàlla binde, ni Yàlla melal nangam, li Yàlla jox nangam, li mu amee la nangam, Waaye bul xalaat ci jëmmi Yàlla. Jëmmi Yàlla bul ca xalaat. Sa xel mi xalaat ba xam daa réyam, daa sew, daa tuuteem, daa xongam, daa ñuul, daa dijjam, daa sew, yooyu bu ca xalaat. Jëmmi Yàlla doo ca xalaat, ndax moom loo xalaat fa bi xilaafi dalika, romb na foofa. Amutu melo wuñ ko mën a misaale. Yàlla du jëmmu. Bu deen jëmmu dana am jëmm juñ ko niraleel ni dafa sew comme nangam, wala dafa dijj comme nangam, wala dafa gudd comme nangam, wala daa gàtt comme nangam. Couleur yi itam noonu, bu doon jëmm la loolaa cay am. Yàlla nag du jëmm. Yàlla Yàlla rek a xam Yàlla. Kon nga bàyyil ko ko wéetam googu mu wéet ci nekk kumpa. Bul ci jéem a dugg di xalaat ba xam góor laa, jigéen laa, moomam nu mu mel ak moomam fu mu taxaw ak ay tànk la yoram, dafa mel nii, dafa mel naa, déedéet. Xalaata rek ci bindeef yi ginnaaw bi nga jàngee ba xam, waaye bul xalaat ci ki bindi bindeef yi. Wala takun sa fikratin fi faqrika fa tuksiril hamma idan wa ghammaka. Bul di xalaat ci sa ñàkk, ak ñàkk bul ci xalaat. Bis bu ne ngay xalaat sa néew doole, sa ñàkk dépense, loolu bul ci yàggal sa xalaat, ndax lam lay indil baaxul. Ay njàqare rek la lay indil, ay tiitaange rek la lay indil. Kon nit du ràbbal boppam ay tiitaange. Wala tudim fikrata fi tuulil umur fa tatlubal jamaa wa salika yadur. Nee na bul di xalaat it ci yàgg fi, maanaam xalaat ci gudd fan. Jamono bu ne sa xel mi du jóg ci noo fi nar a yàggee. Doo bàyyi sa xel mukk ni man nga fee bàyyi ko balaa yàgg, waaye yow jamono bu ne yaa ngi xalaat yàgge fi ak boo fi yàggee lan ak lan ngay def. Loolu bul ko def. Loolu yi dalay yóbbee lu baaxul. Xanaa di dajale rek, dajale alal rek dalay yóbbee. Ngay góorgóorlu di dajale rek, loo moom bëgg moom la ca des. Moom kër gi ni siiw moom kër ga ca topp, bu ko moomee it daal di bëgg moom ga ca des. Loo moom te noo mën a def di romb loo moomul, te lu ne nga bëgg koo moom, di dajale dem rek. Nee na loolu dara waralul ko lu dul xalaat yi fi nga ko def, mooy jàpp ni danga fi yàgg. Li annahu yudayi'u al umra kama yusawifu al mutia islahu ntama. Nee na xalaat gudd fan yudayi'u al umra dafay sànq ak dund, day sànq sa dund. Maanaam di nga bari loo waroon a def doo ko def, ndax jàpp nga ni da nga fi yàgg. Léeg-léeg ngay waar nit ngir mu góorgóorlu, mu naan ah man daal gune laa, dama cee toll. Ndax xam na da cee toll, fii mu toll la yemam déet. Kon kooku mi ngi xalaat ci gudd fan. Xalaat na ni itam nag di jógeegu fi, ndax ndaw gi rek a tax. Moo na dem na dëjub ku mu mag de, mbaa sax doomam. Kon Yàlla jële gim nu fi jële takku ko ci ab aas. Dana fi jële ku ndaw, jële fi ku toll ci dooleem, jële fi màggat, jële fi ñëpp. Kon nag jamono bu ne bokkeel booleel sa bopp ci ñi fi war a jógee, waaye bul jàpp ni ci ñi fi mujj nga bokk. Loolu li mu lay def baaxul, li mu lay indil day sànq sa dund rek. Waalam bi anna asla sudin wa wara taaudul qalbi bi ixraajil bida. Li ñuy tuddee dëddu àddina ak sàmm. Dëddu àddina mooy ginnaawal ko lool. Lépp loo xam ne mbirum àddina la du doon sa yitte. Sa yitte du siiw, sa yitte du yàgg fi, sa yitte du bari alal. Lu ci ne da ngay def sabab ya te bàyyi ko Yàlla. Kooku moo dëddu àddina. Sàmm nag mooy lii Yàlla daf ko tere nga bàyyi ko, doo ko jege fenn.
Nga miineel sa xol itam ci sànni bidaa, miineel sa xol fexe ba lépp lu dëppoowut ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa xol miin sànni ko. Nga xam ne yow sa xol bi yaa dema dem ba moo la bañal lépp lu dëppoowut ak dëgg, lépp lu dëppoowut ak dëgg sa tamal nga sa xol bañ ko. Loolu mooy dëddu àddina, loolu mooy sàmm. Doomu aadama ju sàmm du topp ay bidaa. Bidaa mooy lan? Mooy lu ñu créé loo xam ni bokkul ca la yonent ba ak saxaabaam ya nekkoon. Loola bidaa la. Donte ulama wu suufiye ñoom dañoo gëm ni bidaa ñaar la. Am na bidaatun hasana wa bidaatun sayyi'a. Bidaa bu rafet am na. Bidaa bu rafet mooy ban? Mooy bidaa boo xam ni luy développé mba da caa làmb, luy dimbali lislaam da caa nekk. Doonte yonentu defu ko woon, saxaaba ye defuñu ko woon, waaye ginnaaw bi gis nañu ni lii mën naa développer réew mi, mën naa développer l'islam, ñu def ko. Xam naa bokk na ca nii nuy jottile sunuy kàddu ci micro yi, nga xam ne ni yokk nga kàddu gi, te da ngaa gis ni yokkute kàddu gi am na njariñ, ndax ku soree ngi fi koo xam ne nii déggu ko woon, nga wut benn jumtukaay bu tax mu dégg ko. Bu dee bidaa it bu rafet la. Dajaloo gii nuy dajaloo ci guddi gu nekk di naafila tarawiix, naam daanañu tarawiix waaye daawuñu dajaloo. Kenn ku nekk da daan taxaw fi barab di naafila. Ba benn bis Sayyiduna Umar ibn al-Xattaabi radiyallahu taala anhu romb jàkka ji, gis kuréel kuréelaan yi bari, mu ni cey ku leen dajale woon ci mennum kaang mu jàngal leen alquran, kon day dana baax. Ca ëllëg sa ñu def ko, mu xool sàppe yi jub alquran jay jib, mu ni ni'matil bidaatu haasihi, bii bidaa day baax na de. Kon nan ngay waxee ni bidaa bu baax amul te Omar ibn al-Xataab ni bidaa bii baax na? Baaxuk Omar ibn al-Xataab yaakaar naa ni julit ñi mewu koo bonal. Te sunna mooy muxaabilu bidaa. Buñ ne bidaa mooy safaanu sunna. Sunna nag comme mooy muxaabila, mooy ki mu jàkkaar lool. Bu sunna amee asana wa sayyi'a, ki mu jàkkaar lool da faw mu am asana wa sayyi'a, faw mu am ko. Waaye ñu ni daal yonent bi kullu la wax, kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaari. Naam, walakin lan mooy kullu? Ndax kullu day matale wala kullu dina xaajoo? Kullu dina matale léeg-léeg, waaye dana xaajoo léeg-léeg. Ndax Yàlla wax na foo xam ni ci alquran ba mu ne moomoom asamaan ak suuf ak li ci biir lépp, teg na ci ni kullun lahu xaalituun, kullun lahu xaanituun, lépp dañuy jaamu Yàlla. Ndax kullu boobu dana matale? Bu matale ana yéefar? Kon lu ne danga koy jox lam mën a attan. Amoon nanu sunu benn xarit boroom xam-xam bu yaatu woon, rahmatullahi alayhi, Cheikh Tidiane Gaye, da daan wax ni gaa yi dañuy jël baat yi di ko sëf lu mu attanul. Wax na dëgg, waaye booba it bañ ko sëfee, dinaa la wax ni boo ko toppee ba mu yàgg di nga gis baat yu ñu sippil lañ ko sëf. Bis dina ñëw am baat yoo xam ni lañu ko sëfan Dañ koy dindi wala duñ ko dee sëf moom, ndax boo ko sëfee rek àddina tukki. Kon miinelal sa xol lépp lu baaxul, lu yàq diine, loolu moom la ñuy tudde al bidaa. Sunna nag mooy lépp lu rafet. Bu dee lu ñu tër la mu rafet, loolaay sunna. Bu ñu ko tëree te baaxul, ñu tudde ko sunna sayyi'a. Kon yow fexeel ba sa xol bi lu rafet képp la tàmma def, moom rek la tàmma gis. Wa afdalul jihaadi man'ul fikri min kulli ma lam yaani kulla dahri. Nee na jihaad mooy xeex ci yoonu Yàlla, te mu bari nag. Am na jihaad bi sayf, da ngay xeex ak arme bu ñu naree lottal lislaam, xatal ko ci réewam, bëgg ko tumurankeel, man ngaa jàmmaarloog ñooña, xeex ak ñoom ba kera muy nangu ni dootuma ko def. Nu mu koy waxe mooy mu wax la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bépp nit booy xeexal ba mu wax baat boobu, sañatu laa xeex ak moom. Léeg-léeg nag nit ki defee ni kon da doon xeex ngir waa ji wax baat bi. Déedéet, da doon xeex ngir défendre boppam, waaye comme wax na baat bi, kon amatulu ay, kon bàyyi ko, nangu na léegi, amatulu ay. Mun na jihaad jooju nag mooy cosaan. Mu ni am na jihaad ju baax nag, mooy lan? Manul fikri min kulli ma lam yaani kulla daari. Fexe ba sa xalaat nga tere ko muy xalaat lu amul njariñ. Nit lu muy xalaat na ca xam lu muy jariñ, nit lu muy def na ca xam njariñ. Nit ñi nag tàmm nañu léeg-léeg boo dee def dara sax nga ni loo jublu ci lii, mu ni dara dara, kenn du xëy ngir dara. Looy def rek, buñ la laajee loo ci jublu, war ngaa wax njariñ loo ci jublu, waaye dara moom nguyaay la, maanaam nit ku bàyyi boppam képp la, mu mel ni jur gi ko, kenn du def loolu. Wa asadduhu, nee na fexe ba xeex sa xalaat bi nga tere ko mu xalaat lu ko amalul njariñ. Asaddu mooy bi gën a tar ci jihaad yi, mooy jihaad yi nga xam ne moo gën a jafe, fexe ba ma sa xalaat ci lu amul njariñ, te mu doon loo xam ne dañ koo soxla jamono bu nekk ci julli, jaamu Yàlla gi nga xam ni mooy sunub liggéey, dañ cee soxla xalaat ci Yàlla képp, dàq bépp xalaat budul Yàlla. Segam nag julli lañ ko gën a soxlaa, danga koy entraîné wu ca ba nga julleegul. Ku ko mënta def fii ci jamono bi mu julliwul, bu duggee ci julli it du ko mën, koy da koy def rek. Kon dañ koy def ngir tàggat sa bopp ba booy julli sa xel mi du nangoo xalaat dara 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 lu dul ci borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi rek ci lay xalaat. Boo ko tàmmee rek fekk liggéeyeen nga ko nag bala ngaa dugg fii. Fal tudimil fikrata ya xamimi fi l ardi walsamaai wannujumi wa samsi walxamari wal asjaari wal maai wannaari wa fi l ahjaari. Nee na sa xalaat yi teg ko ci li Yàlla bind, muy suuf si, muy asamaan, muy biddiw yi. Biddiw yu rëy yi ngay xool muy lang te genn buum téyewu ko, te du fàq ñëw ci yow, nde bu ñëwan dina daj àddina kap, ndax am na ci yooyu ñoo ëpp suuf si nga taxaw fuuf. Kon kooku bu wàccoon àddina day tukki. Nga xalaat nag lu ko bàyyi rek muy tëmb, muy tëmb rek, Xam nga ci nga xam ne suuf biddiw yi ko ëpp bari na. Biddiw booy séen boo taxawee ci suuf, bépp biddiw booy séen rek moo ëpp suuf. Misaalu dalik, biddiw booba boo ca doon dem bala nga koo xaajale, boo xoolee ci suuf dootoo seen suuf. Kon suuf daa tuuti ba mënatoo koo gis, te kee moom yaa ngi koy gis. Kon kee daa rëy moo tax nga mën koo gis, ndax fi nga taxaw xool ko, boo deman fa moom boo xoolee kii doo ko seen. Suuf moom ñàkk ko seen yomb na, booy jóg tuuti rek dootoo ko teg bët. Nga xool itam jant bi nga xam ni moo ëpp doole biddiw yooyu, ba biddiw yu bari jëlee li ñuy wax nga xam ne boo mënee leerlu guddi fekk na daa am ko nekk googu seetu man nga koo yóbbu noonu ma ko fa noonu la yent bi. Loolu yëpp nga xalaat lan moo ko indi. Wala asjaar yi nga xool garab yi lu ko saxal ak ba mu ko saxalee lu koy suuxat, nga xam ne am na ay asjaar, am na ay nujum. Nujum ci asdaar mooy lan? Mooy garab yi nga xam ni dañu leen di saxal di leen jëmbat ak a suuxat, ak garab yi nga xam ne kenn du leen ko def, dañuy jekki-jekki rek am ci àll yi, ci kër yi, mënoo ci dara, kenn mënta tee muy naat ak a ruus ak a sëq. Ndax sa xel du xalaat loolu lu ko def. Moo tax wakkiilu ci borom bi subhaanahu wa taala moom rek moo mën a jariñub jaam. Ki nga garab yooyu nga xam ne dañoo wakkiilu, aajowul ndoxum kenn, waaye garab gi nga jëmbat ci tool bi di ko roose, daa wakki, daa wéeru ci sa ndox moomu, ba tax bu ndox mi jénnee garab gi tàmbalee lax ba àgg ci dee. Lu ko waral dafa bàyyee boppam ak nit. Nit it noonu la mel. Gi nga nit Yàlla yi nga xam ne dañoo bàyyi seen bopp ak Yàlla dëgg dëggi bàyyi, dara mënu leen a lor, ndax yépp a leen ragal. Waaye ku bàyyi Yàlla, ku bàyyi sa bopp ak Yàlla, Yàlla yoral la boppam, Yàlla yoral la boppam. Nit a ngi nii di dund, waaye lu muy dundee ñun day lekk, day naan. Lu koy lekk loo ko naan boppam. Waaye Yàlla bindu nit koo xam ne dina lekk dina naan te kenn du ko jox, moo koy joxal boppam. Mooy liir bii door a ñëw. Jamono bi mu ñëwee, wa allamaka ma lam takun taalamu, Yàlla nee na fi saase laa ko xamal loo xam ne yow nit bi nga ñëwagul xamoo ko. Bu nee cëpp rek xam na luy lekk, xam na luy jooy. Fi saase muy jooy, boo ko joxee ween mu xëcc, te bu xëccee ba mu ñëw da koy wan. Te moom kenn néewu ko booy lekk da nga koy wan, kenn néewu ko li nga seex boo bëggee mu ñëw da nga koy xëcc. Dafa am ku ko jàngal, kookee nag moo ko yoral. Ndax lan? Da koo bàyyeeg boppam. Doomu aadama dina jege foofu léeg-léeg. Jamono boo tëddan fii di nelaw bay xaran, bu boobaa dara nga defalul sa boppati, waaye Yàlla lay wattu. Léeg-léeg nga dégg nit ni weñ dama sarax, weñ dafa dugg sama bakkan baa mu dugg sama gémmiñ. Kañ la ko def? Mooy bi nga ŋaa te nga ŋaa moo tax mu mën a dugg.
Xam nga lu tax mu dugg? Mooy yaa ko doon jéem a dàq. Yow a koy dàq, ndaxte yow dañ la ni weñ wii fexeel ba bu mu dugg sa gémmiñ. Ñu bàyyi koog yow ngeen di manante ba mu rëcc dugg. Waaye ki nga xam ne moom mënu ko, weñ du ko sarax. Nit ku nelaw mën naa nga ŋàpp sax far, weñ yi taxaw ci tuñ mi def lépp, waaye du dugg de, ndax kii dafa bàyyee boppam ak Yàlla. Moo tax Yàlla wattul ko gémmiñam gi dara lu ci dugg ba kere mu yeewu. Bu yeewoo rekk nag ba naan nii nag, foofa moom gaa yi jaat jëkkante, bu xefee rek am ku dem. Léeg-léeg nit tëdd ci lal, te bu jëkk ay matt bari ci lool ak yu ne demee, fu ne ci sa yaram matt dina fa matt, ba mu des dugg ci sa bakkan bi mbaa sa gémmiñ gi. Te ay pax la, te buy wut deret foofu la gën a na gaawee, foofoo gën a nooy. Waaye lu tax matt woowu di la romb yi dem te du dugg ci pax moomu mu gis? Daa am ku fa nekk. Waaw, xéewal yii la Yàlla defal ni mu baree, ni mu baree. Googu wakkiilu nag, nit mën naa àgg ci Yàlla ba àgg fa, ba nga xam ne lu ne dootu ko tiit. Boo ko doon tàbbal ci safara du tiit, ndax safara mënu koo lakk. Daloon na yonent Yàlla Ibrahim. Boo ko doon tàbbal ci géej du ragal, ndax mënu koo labal. Daloon na yonent Yàlla Muusa. Ñooñu dañoo bàyyi seen bopp ak Yàlla. Mu ni nga xalaat ci loolu. Wal maa i wan naari, nga xool safara ak ndox. Safara wi mais lu ko taal, ndox mi fu mu jógee. Nga xool diggante boobule. Ndox mooy loo xam ni bu sawara ñëwee nga jël ndox sotti ci, dañ naan fay na. Yàlla digal ndox ni ko da ngaa war a fay taal bi. Waaye ndox a ngi ñëw moo xam ni bu laalee safara day gën a tàkk. Pétrole ndox la, essence ndox la, waaye lu ci laal safara da ko yokk ak tàkk. Mooy dañ koo joxul ndigalul taal, ndigalul fay. Ndox ñu ni ko del tooyal barab, nandal garab yi, saxal gàncax yi. Du ndox yépp lañ ko digal, yooyu ma wax mënuñu ko. Géej gi ndox mu baree fa nekk, beeñ bu rafet, suuf su leer naññ, soo xam ni amul benn ñax, waaye demal nga ji fa du sax. Dafa amul boobu ndigal. Nit nag du xalaat ba xam lu tax ñaari ndox yooyu wuute te kenn kee ko yor. Lu tax ñaari ndox yooyu mën a dem ba kenn ku ci nekk génn ci liñ ko miine woon dem ci morom ma. Géej ak wexaayu xoromam, boo gasan ca wetam léegi au lieu géej gi jaar ci kaw, waaye mu jaar ci suuf dugg ci pax mi nga gas, bu ca génnee day lewet, bu ca génnee day lewet, ndax dafa baaxoowul nuur ci suuf. Moo tax bu génnee ci nature biñ ko bindoon daa di dem ci melo ñam fa fekk, ñam fa fekk ci suuf nag mooy lewet. Kon foofu dafay lewet. Doo xalaat ci loolu. Wa fil ahjaar yi, doo xalaat ci doj yi. Lan moo jekki-jekki rek mu neew yi ba def loolu? Ñu naan doj wi kañ la fi doju sax, lu ko fi saxal ak lu koy màggal ak lu ko dëgëral nii te muy suuf rek. Ndax nit du xalaat ci loolu. Sunu borom subhaanahu wa taala di boroom kartan goo xam ne lu mu def nit war na caa xalaat. Dafa am benn arab dañoo bëgg, dañoo xam arab, dañoo xam waxu arab, dañ koo miin, am ci lu ñuy rafetlu ak luñ dul rafetlu. Te ñi gëmul alquran seen yitte jépp mooy turwe ci alquran ay fot.
Moo xam photo grammaire la, moo xam photo balaaxa la, loolu yëpp dañ koy wër ba am koo xam ne daa jàpp ni bég na ni gis na ci alquran benn tarti, benn ay aaya yoo xam ni Yàlla na mu leen tuddee amuñu benn tanasub, ndaxte lépp lu ñuy wax la ngay boole ak moom daa war a doon loo xam ne dañuy askanoonte. Bu ñu askanoowul duñ ko tuddee wax ju rafet, duñ ko tuddee wax ju rafet.